Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, xam naa kàdduy nuyoo rekk lay doon. Ñu nuyu ko suñu sëriñ yu tedd yi, fa tabaarakallaahu. Gannaaw bi ñu nuyoo aalu bayti nabi yi toog di shurafa yi, ñu nuyu suñu sëriñ yu tedd yi, fa tabaarakallaahu, jaare ko ci Sëriñ Mbay Si Abdul Aziz Dabbaax, ataala Allahu baqaahu wa nassarahu wa ayyadahu. Nuyu mbooleem njabootu maam Seydil Xaaji Malik yépp ak mbooleem jullit bu ñëw ci tant bi, ziyaar ñépp. Nuyu Sëriñ Sidi Ahmed Si ak mbooleem ay kilifaam ak i rakkam yépp. Nuyu Sëriñ Abdul Aziz Mbaye ak ñi mu àndal yépp, fa tabaarakallaahu, jaar ko ci Baay Xaaji Mansour ak Xaaji Daaw Góor. Xam naa des na tuuti bu ma ñëwatee gàmmu gu Sëriñ Mbay mu baax mi nekk, damay seet benn haut-parleur rek, ma muuru toog ca wet ga, ndax mbaaxam la bayka. Ah, jërëjëf si. Nee na dama ñaanal sëriñam moo ci def lii. Waaw, lii bëgg, nee na moom it da koo bëgg, moo ci def lii. Kon dafa mel ni bu doon ni match football la, góor ñi dugal nañu ñaar, jigéen ñi zéro. Ma ni des na tuuti bu ma ñëwee ci gàmmu, bu ma séenee sëriñ, fa tabaarakallaahu, damay seet benn haut-parleur rek, ma muuru làqatu fa di déglu, ndax dañuy ñëw ci moom ngir jàng. Waaye gis nañu ni saa bu ñu ñëwee ci gàmmu, gis nañu ni saay bu ñu ñëwee ci gàmmu, fekk ko ca gàmmu ga, ci mbaaxam, ci mbaaxam dina tax dina fexe ba la ñépp bëggoon mu wax ko, mu dagg ko ngir ni na sama sang bi waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo damay laaj ndax li fi sëriñ doon wax dafa génn yonent bi? Génn ko de. Te muy suñu sëriñ di ñu jàngal ba tey, fa tabaarakallaahu. Te bu ñu ñëwee rek, occasion bi ñu am pour jàng mooy gàmmu, fekk ko muy wax, ñu làqatu di ko déglu, ñuy bind li ñu mën a jàpp, ñu jàpp ko. Bu ñu demee fu mu nekkul, yóbbu ko fa, mooy tari ko fa. Waaye mbaa xam tax na bu ñu gisee du nangoo wax. Kon nag ñun fi ñuy mujj mooy bu ñu ñëwee di làqatu. Waaye xanaa rek comme dafa joxe ndigal, sëriñ, ñu ngi ànd ak sa doomu baay, sa taalibe Xaaji Abdallahi Fall, comme ni ñu koy defee saa su ne. Ni nañu wax dara rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ndigal loolu mu joxe rek ñu def ko muy suñu tarbiya. Gars yi, fii fan la? Jaksaaw. Fii mooy Faas Jaksaaw. Ñun ñépp xam nañu ni li ñuy tudde crème, am na lu ñuy tudde crème ci soow, moo ci gën a pure. Bu doon ni Sénégal am.